8 mois, Fatou Abdou, seeni ay mbokk kon njéggal la ñuy ñaan.
Waaw, je pense que déjà lii sax da nga ciy xaw a am benn yërmande boo xamante ne, parce que ay tout tànk la ñu wane yoo xamante ne gis ñu seen papa bi ñu juddoo. Et li ko waral moo doon, nee nañ, caravane de la paix bi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi ko doon amal, ci la ñu leen tegee loxo. Et je pense que image yi war na sax yegg fi nga xamante ne foofu la war a yegg pour que suñu mënee am bàyyi négandiku, ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen i kër. Xadi, li ñu yàgg a wax rek moom mooy bu fekkee ne nit ki présenté wul benn menace et que nit ki il présente toutes les garanties yoo xamante ne soo ko woowee moom dina ñëw et que wuyu si la, li war ci moom nga def ko. Je pense que dajale lim bu bari bi ci kaso bi amu ci njariñ. Su fekkee mën nga ko bàyyi mu mën a dem ci këram, saa boo ko soxlawaatee mu mën a ñëw. Mais également acte bi taxoon ñu jàpp la, nga fexe yow également ba doo ci dellu si. Parce que une manifestation dañ ko war a autoriser, moom mooy tax nga génn. Et aussi manifester wa fa wute ak li nga xam ne mooy détruire les biens d'autrui. Et ci manifestation yi mënoo cee bañ ne quand même da ci am destruction de biens d'autrui loo xamante ne boo paree sénégalais bi moo koy soxla. Parfois ay actes yoo xamante ne amul dara lu ko mën a justifier ci loo xamante ne ci réew mi nga bokk, dëkk ci réew mi, boole ceeg di ko def. Je pense que loolu ça n'a rien à voir ak manifester pacifiquement. Pour ñi nag ci seen cas nga xamante ne dañoo dem ci caravane ñu teg leen loxo, suñ leen mënee bàyyi ñu am une liberté provisoire, dem fekk ci seen ay njaboot, ñu bàyyi leen. Et je pense que loolu bu ñuy wootee dialogue sax wala ñuy waxtaan sax, gis nga yii daf ci bokk, mooy yi nga xamante ne ce sont des détenus tey ñu nekk ci kaso bi, te nag defuñu des, je précise, actes yoo xamante ne, parce que parmi ñi nga xam ne ñu ngi koy lim ñu ci bari, am na ci ñu bari ñoo xamante ne, Xadi, defuñu benn acte de vandalisme. Am na ci ñoo xamante ne manifestation yi, c'est-à-dire ils étaient au mauvais moment ci benn période, wala dañu nekk peut-être di marche mu fekk leen fa. Bokkul ak ñoo xamante ne seen dossier lourd na ba war nañu koo lëmbat. Ñi nga xam te ils présentent toutes les garanties, ñu bàyyi leen ñu ñibbi ci seen i kër. Je pense que loolu ci liy dégel, ci dégel la bokk ci li nga xam ne mooy situation bi nga xam ne Sénégal toll na fa tey.
Ndeye Fatou.
Waaw, mu nekk, Xadi, lu daw yaram. Loo xam ne wax dëgg Yàlla dañ koy ñeewantal. Ndax ay gone yoo xam ne dana juddu ci seen ginnaaw waajur bu góor, loolu rek tumuranke la. Booleeg ay soxna yoo xam ne dañuy def benn distance 100 kilomètres quand même, Koumpentoum Tamba, loolu du distance bu gàtt. Te loolu it doon na jafe-jafe ci soxna yi. Te it loolu dafay indiwaat sur la table rek les longues détentions, parce que tamit justice bi tamit dañuy vraiment yéexal mbir yi. Ndaxte ñii bu fekkee ne ci affaire caravane lañ leen jàppee, manifestation, 8 mois quand même en détention provisoire, c'en est de trop quand même. Parce que détention provisoire liñ ci wax mooy 6 mois. Après 6 mois dañ lay juger wala ñu bàyyi la nga ñibbi sa kër. Loolu la règlement wax, loolu la loi nangu. Mais après 6 mois nga téye ci nit, juger woo ko, waxoo ko ci yan peine nga koy toppee ëllëg nag, lu ñuy def xëy rek liberté provisoire. Léegi après yow 8 mois yoo xam ne moom dafa mel da nga ko jëloon def ko en vacances quoi. Tu as perdu ces 8 mois. Boo génnee mën na am yaa ngi woon ci bërëbu liggéeykaay, dootoo fa mën a delluwaat. Wala sa bërëbu liggéeykaay amaana dina nga fa perdre ay mois, parce que am na bërëb yoo xam ne soo ko liggéey duñ la ko fay. Yaa ngi teg sa njaboot jafe-jafe, te loolu yëpp justice la. Justice, c'est fait au nom du peuple et pour le peuple. Donc wàllu social daf ci war a laaxaale, mooy fexe ba di xool le sort des détenus. Mais on a beaucoup de détenus dans nos prisons en détention provisoire, te chaque année rencontre yu am ci magistrature ñu def ko comme thème, développé ko, épilogué ci, def ci synthèse, rapport, dugal ci tiroir yi. Te duñ ko œuvrer, duñ ko réaliser. Loolu mooy dëgg bi. Nañu bàyyi di jël nit ñi di leen di tëj te duñ leen àtte. Loolu c'est des droits minimes yoo xamante ne Déclaration universelle des droits de l'homme dañ ko dicté. Te ñun dañoo def ratifier beaucoup de conventions à l'international. Sénégal ñu ne pays de droit la. Ñun nee nañ dañuy respecter les libertés, mais nañu jël tamit nit ñi nga xam ne dañ leen di jàpp, parce que ñii présomption d'innocence lañ am. Dès lors où jugé guñ leen ba situer seen culpabilité rek, ils sont innocents. Léegi 8 mois pour des innocents jusqu'à la preuve du contraire. Mais il faut qu'on arrête ça. Nañuy juger nit ñi, nañuy jël nit ñi di humaniser cette justice. Il faut qu'on humanise un peu cette justice sénégalaise, parce que des fois froideur bi dafa dem ba mooy indi soulèvement, mooy indi li nga xam ne mooy frustration au sein de la population.
Mu ngoog, Ndeye Fatou, ñu wax nag ci leneen. Ëllëg kon la communauté chrétienne bi di tàmbali seen koor, 40 fan yoo xamante ne dañu ko nar a woor, waaye itam di julli. Dinañ ko commencer ak cendre bi nga xamante ne moom la ñuy def ci fidèles yi, muy firndeel ni ñu ngi jéggalu, waaye itam ñu ngi delluwaat ci suñu borom. Carême bi di waajal itam feetu Pâques bokk ci gën a am solo ci diiney chrétienne. Bu ñu sukkandikoo ci abbé Roger Gomis, moom mooy vicaire bu paroisse Saint-François d'Assise bu diwaanu Kër Massar, nekk ci banlieue bu Ndakaaru. Ñu ondu ci ak moom, àdduna ci micro Simon Faye.
Comme ni ñu koy dundee at bu nekk jamono koor, maanaam ñu dellu ci Yàlla, ñaan Yàlla mu baal ñu suñu bàkkaar, ñu eesalaat ci. Dinañ ko tàmbalee ci maanaam doomu taal. Doomu taal bi day signifier ay bàkkaar kat. Mën nañ ko méngale comme beneenu mandargaw espérance chrétienne, miséricorde de Dieu. Ñu fàttaliku nit ki bàkkaarkat la rek te dafa war a dellu ci Yàlla. Jamono koor bu jot, jàngu bi daf ñuy proposer ñetti moyen pour dugg ci jamono boobu. Mercredi des Cendres, nit ki dafa war a oor, te chrétien buy oor benn repas rek lay jël, yeneen ñi mu tëb leen. Am na importance trop ñu def ko ci mercredi des Cendres ak vendredi saint. Beneen moyen bi mooy ñaan. Mënoo ne da nga gëm Yàlla te doo ko ñaan. Dana déglu lu muy wax téere yi di ko dundee. Ñetteel bi mooy li ñu tuddee aumône. Nit ki dafa war a yaatu, dafa war a mën a may. Te booy maye tam, doo jël rek li nga xam ne soxloo ko di ko jox nit ki, mais da nga koy jox li nga xam ne dafa am solo trop ci sa dund.
13 fan bi ñu nekk ci weerub février moom la ñu jagleel ci àdduna wérgal këpp rajo. Rajo di média bi nga xamante ni ba tey moom moo gën a accessible, rawatina léegi ak téléphone portable yi. Askan wi nag la ñu woote mooy yokk professionnalisme bi, waaye itam moytandiku di génne ay xibaar yoo xamante ni wérul. Ñu ond ci ak reportage bu Abdoul Aziz Sy Dabakh.
Rajo bu nekkoon soxna ñu ne màgget na ndax at ya ëpp na 100 bañ koy déglu ba tey, waaye tey la gën a nekk ndaw, génération bu ñëw ak ni muy àndeek moom.
Le matin bi ñoo ngi ci bàyyeeku ci tës yeeg li ngay bëgg mooy nga am lu leer loo xamante ne foo ko waxaat mën cee am la nga ci doon wut.
Gën a pratique boo ko gam-gam leeg télé, presse écrite, rawatina ak téléphone portable yi, mu nees na ko jëfandikoo nu ne ak fu ne.
Boo génnee da ngay dégloo portable, mais su dee yaa ngi si marché bi, si rajo nga ko dégloo. Bu dee si àll bi tamit, comme ville bi rek.
Maam Thierno mi jaaykatu poste rajo la woon.
Ancien rajo yi nga xam ne daanaka da nga koy bàyyi sur place, boo xëyee jàpp, boo xëyee taal ko. Et puis tam daan jël batterie ak courant yooyu yëpp. Xam li kon boo xoolee li daal moo gën a pratique en quelque sorte daal.
Xibaar bu mu soxla ci rajo bi la koy wuutee ndax moom la bàyyi xel ci loolee. Kon ñu ne rajo bi war na desandi ci mbaaxam, wéy di joxe xibaar yu mucc ayib, xeex lépp luy fake news.
Daanaka booy seet Sénégal ñëpp ay journaliste lañ.
Ñooñu sax dañoo waroon di wax sénégalais yi ñu noppiloo leen.
Fake news aussi bëri na lool.
Si jamono ji jëfandikoo ko simple lool te moom la nit ñi di gën a bàyyi xel. Ñu ci bëri seen écouteur code la ñuy jël, branche seen téléphone, am li ñu bëgg, moo xam dañuy dox di dem wala sax nekk seen vélo di daw.
Sow Dabakh, ñu dem ci seen rubrique seen xalaat.
Fi mu toll élection yi, ñu àndal ko ak ñu ñàkk ko àndal, ñun ñoo war a sanctionner, ñun population sénégalaise, parce que man jàpp naa ne c'est le moment de se décrocher de ce cycle de malheur et de déception. Te ñun ñëpp xam nañ ni fi mu toll nii moom notre démocratie est menacée. Te li ñu ñàkk jàng ñàkk jàng, jàng nañ ni la démocratie, c'est un système politique par lequel le peuple, démos en grec, exerce le pouvoir, kratos. Autrement dit, c'est le pouvoir du peuple, par le peuple et pour le peuple. Moo tax man damay faral di wax sax naan je présente mes condoléances les plus attristées à notre démocratie. Waaw, parce que fi mu toll nii moom suñ démocratie dafa feebaroon, mais fi mu toll nañ wax ni dee na rek, dee na.
Proprement man Macky Sall mooy sama président, dama ko bëgg lool, liggéey na fi lu ne, mais cette fois-ci ànduma ak moom, que ça soit clair. Président defar nga lépp ba mu baax, li nga fi def benn président mosu ko fee def, mais day rafet tey nga joxe leen nga yëpp jox leen, parce que ci réew droit lañ nekk, réewum démocratique lañ nekk. Li nga fi def amul kenn ku ko fi def, président yi fi jaar kenn defu ko fi. Jàmbaar nga,